Yàlla suñuy mbir, ndax danañu yéen atte woo leen lu ngeen bëgg, seet leen ko nu mu leen arrangé rek ngeen defe ko noona, kooko bàyyee naa leen ko. Wala def nañu atte woo leen li ma leen wàcceel muy alquran ji. Loolu ab laaj la bu ma jëmale ci yéen. Luy tontu bi? Waaw, dama bëgg ñépp ànd ci wala ma gis ak wuute. Léegi ku ci ànd na yëkkati loxoom. Léegi nag gis nga fii daa am lu ma fi bëgg a wax. Li tax ma def ko dialogue mooy bis bu ñuy jàngale jàngale ni ñu war a jàngale, sénégalais yi ne ay jullit lañ, ñépp nii la ñuy mel.
Wéy leen di abonné ci suñu chaîne bi di Fafa TV ngir ngeen mën a jot suñuy vidéo yu bees yi.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Inna asdaqa alhadithi kitabullah wa ahsana alhadyi hadyu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi nnar. Ya ayuha alladhina amanu ittaqu llaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuha nnaasu ittaqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin waxida wa xalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu llaha alladi tasaaluuna bihi wal arham inna Allaha kaana alaykum raqiba. Ya ayuha alladina amanu ittaqu llaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti llaha wa rasulahu faqad faaza fawzan azima. Amma baad, mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu boole jataay bii ci jataay yi muy gërëm, di ko kañ moom borom bi, di ko tagg, di ko sant ci ay xéewalam, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yal na ko Yàlla dolli bépp xéewal ak bépp wàccuwaay, ak i saxaabaam ak mbooleem yonent yaak mbooleem ñu baax ñi ñépp. Di nuyu waa jataay bi yépp, tàmbalee ca kilifa ya ñépp rek, kulim daal di juum. Di ñaan Yàlla, yal na borom bi tabaraka wa taala yërëm suñu baay imaam Ali Badara Ndaw, te boole ko ca ñami jox wàccuwaayu mag ya ca àjjana ya. Ci tomb bi nga xam ne moom lañ ñu sas pour ñu war koo waxtaane, mooy ñun fan lañ toll, lan ban taxawaay lañ am ci alquranul karim. Alquranul karim mooy téere bi nga xam ne moom la borom bi tabaraka wa taala wàccee jox ko ki ko gënal ci nit ñi, muy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ngir mu jottali ko, waaye ngir mu jàngale ko. Muy téere bi nga xam ne mooy njub gi. Alif laam miim dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lil muttaqin. Ak njub la Ci ñi nga xam ne dañoo ragal Yàlla. Téere mooy téere bi nga xam ne day ku ko topp daal di gindeeku, waaye ku wuuteeg moom daal di sànko. Borom bi tabaaraka wa taala di ñu ci leeralal moom mooy kan, moom borom bi, ndaka lañ koy wiitale, ndaka lañ koy jaamoo, waaye yan jikko la bëgg ñu yor ko ñun, lan la bëgg, loolu lépp foofu la koy leeral, lan la bañ fa la koy leeral. Yi nga xam ne détail yu ci mu sant yonent bi ne ko détail ci. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim. Dañoo wàccee ci yow alquran jii ngir yow nga leeral nit ñi li ñu wàccee ci ñoom. Kon yonent bi mooy détail, moom mooy sunnaam. Nga xam ne borom bi day bi mu bëggee wax ak jaam yii nga xam ne moom moo leen sàkk, bind leen, moom leen, leetar bi mu leen yónnee mooy alquran jii. Kon tey buñ ne laa ban leetar la Yàlla yónnee jaamam yii ci xeet wii muy xeetu lislaam, ndax am na yeneen leetar yu mu yónnee woon waaye yeneen xeet la woon, mooy alquranul karim. Lan la leen ciy wax? Mooy moom borom bi ni mu bëggee mbir yi doxe ko lépp nag. Kon leetar boobu dafa mel ne borom bi tabaaraka wa taala li ko fi itteel lépp daxañ na ko ci leetar boobu. Lim bëgg mu am fi wax na ko, lim bañ mu am fi wax na ko, ñi muy gërëm ni ñuy mel wax na ko ci, ñim gërëmul ni ñuy mel wax na ko ci. Jaam yi nag ba leen borom bi tabaaraka wa taala bindee sàkk leen, foofu duñ fi doon ñaari kuréel, ñu Yàlla sàkk ak ñu Yàlla sàkkul. Ku bokk ci ñi Yàlla sàkkul ne tàllal loxo, ku weddee ku weddiwul a yem, jullit akub yéefara ci yem. Yàlla sàkk ñëpp, foofu génn kuréel la. Waaye nag bi Yàlla sàkkee ba pare nag dafa wax ñu may nangul, ñii ne ñii ñun, ñii ne ñun ñoo bañ. Foofu la ñuy daal di tàmbalee ko tàqale ko, mooy ñi nangu ak ñiy bañ. Borom bi ñaari kuréel yépp day wax ak ñoom ci téere bii. Yéen ñi nangu, yéen day moom yërmande laa soxla, laa bëgg ci yéen, dama leen a bëgg a teral, moytu leen koo yàq, bu leen jaar ci lii, moytu leen lii, def leen lii, dugg leen fii, génn leen fii. Bu ngeen ci jaaree rek li ci des bàyyee leen ma ko moom, maa leen li ci des dama leen koy jéggal, dama leen koy jéggal. Lanu kaffiranna anhum sayyi'aatihim. Amaa yéen ñi ci des, yéen ñi lànk ne yéen moom da ngeen a féttéerlu, ba tey dama leen a yërëm, bëggaguma leen a duma de, waaye moytu leen de, yéen a ngi ci loo xam ne bu ngeen ci faatoo da ngeen fekk fii loo xam ne foo kawe na seen njort, kon nag gaaw leen ci génn. Moo ne borom bi bu ko neexoon du wax ak ñooñu de, ndax kat kenn ci ñun ñii rek fii sa kër ka féttéerlu lank ne du dox say ndigal, ba muytu la nga ne ko sama dépense moom doo ko mosati, génnal fii, du ma wax ak yow sax, wax ak moom sax doo ko def, génnal fii rek, yow kay jëmal foo jëm. Waaye di lekk fii ci dépense bi, di naan ci ndox mi, di lakk ci courant bi, ba pare di ma opposé, loolu doo ñu bari ci ñun nanguwuñ. Génnal rek kay moo ci kàddu gi, génnal. Borom bi bu ko neexoon noonu lay daal di doxale, ne moom ku ma fi nangulul minute doo ko fi dundaat, da ngay dee léegi ma dugal nga ci sawara bi nga dee, du ma la fi wërsëgalaat dara, ab dërëm du too ko fi am, oxygène bi sax dama koy téye ci yow, mooy génnal gi. Waaye defewul noonu, moom dafa bari yërmaane, da lay bàyyee distance boo xam ne amaana nga mën a delsi, mu wàccaat la fi, nga nekk fi rek. Waaye yëmu ca yërmaande jooje da caa bokk mu yable leetar boo xam ne ci day wax ak ñooñu it, ne bu ko neexoon mu ne ñii comme que dañ maa bañal lu may wax ak ñoom. Moom borom bi ak màggaayam ni mu toll, bind doomu aadama, doomu aadama bi sañ a taxaw ne ko man déggaluma la, maa lànk, sama yoonu bopp laa jël. Te it moom borom bi mooy alkabir, te it mooy almutakabbir.
Maanaam dafa rëy te nag nanguwul dara ci suufeel moom, parce que moom mooy ki màgg. Kon ñooñu lañ def lu garaaw a garaaw la, waaye ànd ak loolu muy waxaat ak ñoom ci leetar bi. Waaye boo xoolee léeg-léeg sax terme bi mu leen di jox, da ngay yëg ne nag borom bi nekk yërmandeem kenn mënu koo takk. Xam nga ñi ko bañal ba àgg foofu, mu leen di woo naan yaa ibadiya alladina asrafu ala anfusihim laa taqnatu min rahmatillah. Yéen ñii nga xam ne yéen da ngeen a tooñ seen bopp, bu leen naagu ci yërmande Yàlla. Mooy bunt bi maa ngi leen ko ubbil ba tey de, te ngeen a ñëw rek, te ngeen a nangu. Wa anibu ila rabbikum wa aslimu la. Xoolal woowiinu ñeewent. Waaye nag ku ci dëgër bopp nag lànk rek, mu woote woote nga lànk, mu wax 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 nga lànk, leetar bii nanguwoo ko ubbi, ah ba taseeg moom boobaa nag da ngay xam ne nag mbir mi yaa ngi woon ci erreur dëgg nag. Ngay réccoo kat naan ay bu ma dellu woon, ñu ne la dellu moom jeex na, fii moom musiba dal na kooku ba pare. Kon kuréel ba nangu, borom bi di waxaat ak ñoom, ñoom it nag kuréel boobu moom foo fekke alxuraan buy wax ak kuréel boobu ay tëkku amu ci. Alxuraan ba alxuraan jeex di tëkku kuréel bi nangu, bu ngeen dama leen di dóor, dama leen di mbugal, doo ko ci dégg. Foo fekk waylun rek ñi nanguwul lay wax. Waaw, azaab ak yëpp ñi nanguwul rek. Waaye ñi nangu moom kay nu muy def ba dolli leen, nu muy def nu lu mu leen di wan bañ gën a yokk yi leen di yàqal, nuñ koy bàyyee. Léeg-léeg mu ne leen nag gis ngeen mbir sànga, mu ne waaw moytu leen ko nag, ndax day tax ngeen yàqule. Kon moom ñooñu moom yërmaane rek lay waxee ak ñoom. Léegi nag ñun suñ tolluwaay ci alxuraan day dellu ñun ci ñaari kuréel yi ban lañ ci bokk. Bañ ne jullit lañ te fekk doonuñu ay jullit yu ñu nax, loolu da cee jar a bàyyi xel, parce que fii Sénégal nit mën na ne jullit la fekk moom dañ kaa nax, xamul luy jullit gi de. Nga dégg ko ne la man jullit laa waaye man layik laa, ñaar yooyu anduñu. Déedéet, kooku dañ koo nax, xamul li muy wax, xamul li muy wax. Kon bu fekkee ne masalan jullit nga, maanaam te naxuñ la, xam nga yow noo war a jàppe alxuraan. Bu dee ne kuñ nax la, kooku dañ koy dindil nax yi, war ne ko yow jullit nga te loolu nga bëgg a doon, mais dañ laa nax ba dugal la ci beneen kuréel bi. Kon ah moytul de, borom baa lay woo de, mooy di ne yow day fii nga bokk te fi nga bëgg a bokk, lii nag boo ko dee def dala ci génnee. Kon bu ci nangu. Bu ko defee nga ne waaw man ka ndekk kon samay camp laa doon dugal, kon bii yi ma doon dugal nag ñu ne waaw jéggal nañ la ko, bàyyi ma essentiel rek, waaye bu ci dugalati nag. Ka ca des nag moom ne damaa féttéerlu. Féttéerlu ga fam tàmbalee mooy féttéerlu ci téereb Yàlla bii nga ne duma ko gëm, kooka daa féttéerlu. Waaye féttéerlu googu ay garaat la. Am na ci koo xam ne daa féttéerlu féttéerlu gu mag gi ne Yàlla laa gëmul man. Am koo xam ne nee na man day gëm naa Yàlla waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laa gëmul. Li muy firi kon du gëm alxuraan. Ñooñu féeteerlu nag, ñooñu moom téere bi Yàlla bii ñoom dañuy lànk ne ñun day téere bi concerné wuñu, dañ koy dëddu, duñ ko nangoo xam, duñ ko nangoo jàng, duñ ko nangoo topp. Lépp lu téere ba doon jariñ rek ñoom dañ koy ñàkk. Gindeeku gi nga xam ne moom la téere bi doon jariñ, ñoom loola la ñuy njëkk a ñàkk, moom dañ dul gindeeku ci boppam. Mucc gi nga xam ne moom la téere bi doon jariñ, ñoom it loola la ñuy ñàkk, duñ mucc. Waaye mboolem yeneen njariñ yi ci des yépp la ñuy xañ, la leen yàllay xañ. Kon ñooña moom buñ jëlee seen place ba toog nee am ci fit lool nag, man caa toog di ca deebaa, di wax, di kii di kii di kii, lu leen neex ñu def. Mas naa cee seetaan bu yàggul rek benn kenn ci ñoom ci gaa yu féttéerlu yooyu, nga ne moom daa àgg ci féttéerlu ci Yàlla ci boppam.
Ki muy deebaal di wax ak moom ne ko damay ñaan yow boo ñemee neel amin. Mu ne ko acu nañ def. Mu ne ko maa ngi ñaan Yàlla, daal di ñaan ñaan bu yàgg, bu fekkee ne gindee ko moo gën ci yow, Yàlla na la Yàlla gindi, xaw ma balaa waxtu wi di soo comme nu mu ko waxeeti, waaye bu fekkee ne nag borom bi xam ne ne yow mii da ngaa nar a nekk fii rek di fii nii, Yàlla na la Yàlla alak. Mu naan amiin, maam di wan ne yow sa Yàlla jooju man faalewu ma ko. Mu pare mu ne ko xanaa yow sa Yàlla ji maanaam balaa muy nekk fii man di ma alag ak yooyu, na alag Netanyahu mii nga xam ne moom ma nga nekk fee di dóor waa Palestine. Ne ko Yàlla jooju depuis 1400 nangam ba léegi ñi ngi rey jullit ñi te fayulu leen, man Yàlla jooju dama ko faale di wax waxam yooyu noonu. Ko moom xam nga ne daa féttirul ko. Ñooñu nag bàyyi leen ak Yàlla rek. Zarni wa man xalaqtu wahidan, aaya yooyu ñooñu lay waxal, ñooñu bul dee baax ñoom, zarni rek moom bàyyi koog Yàlla, Yàlla koy moo tax di yàq sa temps ñooñu loolu léeg-léeg daanaka du système, bàyyi leen foofu. Yàlla nee na bàyyi ma ak moom, kooku moom bàyyi koog moom jeex na. Bis bu gisee la ko Yàlla tegal dana xam ba xam day féeteerlu wala déet. Beneen kuréel ba ne ñoom dañoo gëm Yàlla, waaye dañ dul nangul Yàlla ci ab yonentam gii muy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolaa tax dañuy weddi alxuraan. Ñooña it nag dañuy toog opposé alxuraan, lànk lépp lu alxuraan ne na fi am, ñoom dañ naan du fi am, taxaw teg sampu seen ndënd, donte amaana jubluwuñ ci jàmmaarloog Yàlla direct, parce que ñoom dañ naan gëm nañ Yàlla, waaye nag fekk nag Yàlla la ñuy jàmmaarlool directement, parce que ab téeréem nga weddi akub yonentam di jàmmaarloog yonent boobu ak téere boobu. Boo doon xool yéefar yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon jàmmaarlool façon boobu lañ gëmoon nañ Yàlla ak ñeneen ña ko doon xeex ci jamonoom, ñi ñuy tudde mulhidoon bari bari woowu ñu woon noonu jamono jooja. Am nag beneen kuréel boo xam ne ñoom gëm nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gëm nañ alquran ji, waaye nangul gi, mokkal gi ñu war a mokkal alquran ji ci topp ay ndigalam, foofu lañ amee problème. Problème bi nag du problème weddi, parce que ñoom gëm nañ, waaye problème mu nax la. Fii lu jar a bàyyi xel la. Problème mu nax la mooy ñeneen ñoo leen jël yar leen ci ñooña, ñoom lañ bëgg di ca yar, te ñooñee ci kuréel yële lañ bokk. Ndax loolu jar naa bàyyi xel. Maanaam ka bañ bu lay yar, même bu ne laa jàppal ci sa diine, waaye boo dee xool dëgg-dëgg yar bi mu lay yar mooy yaru bañ, waaye du la yar mukk ci mokkalalal sa ci alquran ji. Alquran ji moo fiy digle, moo fiy tere, lu mu wax noonu la, lu mu ne baax na baax na, lu mu ne bon na bon na. Kee mënta bokk ci kuréel bi opposé alquran ba pare di la yar ci loolu, mënta nekk. Loolu mënta nekk de. Kon yaram bi mu lay yar far force da ciy dugalaale loo xam ne xam nga ko wala xamoo ko, sag nangul alquran dafay des. Ba nga xam ne yow dañuy toll foo xam ne ka toog di la xool moom te xamula day waaru. Mais yow ndax jullit nga wala doo jullit, sa wax ji noo ko mënee wax? Ndax jullit nga wala doo jullit, ndax sa wax ji noo ko mënee wax te doon jullit? Fekk kala yar moo ko ca def. Ay gëm-gëm lañ lay dugalal ci sa bopp bi ak i façon mbirin xalaatiin yoo xam ne boo ko jëlee wala sax nga xaw cee laal sag mokkal alquran mooy nangul ko, wommatul ko, moom par force day manqué, moom du mën a doon 100%. Mën nañoo àgg sax nag ba nga dese ci 1% kese, mooy nangu ko nga ko mokkal wommatul ci 1%, waaye bu moytu sax ñu dindi 1% boobu. Kon kooku dañ koo nax. Kon ñooñu ñooy kuréelu ñi nga xam ne ñoom dañoo bàyyi téere bi. Amaa nag ñi jëm ci téere bi, ñooñu moom nag lan mooy seen position ci téere bi? Ba ci njëkk mooy téere bi mooy leen di ëppal solo ci lépp lu ñuy def ci seen dund. Ci gàttal, ñii nangul borom bi tabaaraka wa taala, boo leen laajoon ñoom seenu dund lan mooy li ci ëpp solo, li ci gën a foor, li nga xam ne moom lépp a mën a ñàkk ba mu des moom, mooy téere bi. Maanaam li gën a foor ci seenu dund mooy téere bi.
Kon li gën a foor ci lu ñuy jàng mooy téere bi. Ñooñu mënoo gis mukk ñuy sàggane téere bi Yàlla bi ci wàllu jàng ko, mënta nekk. Ndax nit kat mënta sàggane li gën a foor ci moom, mënta nekk. Par force li gën a foor ci moom moom looy jox temps lu ne da nga ko ca boole moom. Boo moytu sax da nga ko jox lépp. Waaw, ndax nit ki kem li nga xére rek ci mbir, boo moytul noonu nga koy joxee waxtu. Kon boo gisee màndargam sàggan ci jàng alxuraan, nit ki ne man day moom alxuraan moom mel na ne daal concerné wu ma, moo xam da koo wax wala da koo jëfe, ay doomam gisoo mu def benn effort ci jàngal leen alxuraan ci benn anam ci anam yi, waaye nag yeneen moom ma ngi cay góorgóorlu ci jàngal leen ko. Laaj ko ndax yow alxuraan ji moom foo ko teg, ban garaat la am ci sa xol? Bu ne alxuraan moo gën a fort ci sama xol lépp, nga ne ko nga gën koo sàggane ci lépp, ñaar yooyu résultat yooyu duñu ànd. Lii moo gën a fort ci sa xol ci lépp, waaye moom nga gën a sàggane ci lépp, mënta ànd. Li muy firi lii moo gën a woyof ci sa xol lépp, moo tax nga gën koo sàggane ci lépp, ñaari résultat yooyu ñooy ànd. Kon yii di feeñ résultat la ci li nekk ci biir, maanaam peese ngëm Yàlla la. Fu la mbir mi toll, fi mu la toll rek noonu nga koy jëmee. Kon fi mu lay toll noonu la ñuy gisee njàng mi di nga jëm ci jàngum alquran. Moo xam ci gone gi ñu jàngale ko pour mu mokkale ko, wala moo xam ci mag mi mu koy jàng ngir mu xam ci dara, ak di ko jàng di ko jaamoo Yàlla. Jàng moomu du yam rek ci jàng araf yi, waaye jàng maanaam yi ba xam ko, parce que alquran ab leetar la buy wax ak ñun. Moo tax borom bi ne kitaabun anzalnaahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi, ngir ñu dañ ko wàccee ci yéen ngir ngeen settantal ko. Kon du lu ñuy barkeelu nii rek jàng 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 daal dem, déedéet, waaye dañ ci settantal. Looy settantal nag day fekk da nga koy xam. Kon jàng alquran ngir xam li alquran di wax, loola sax muy indi njariñ li dëgg. Ndax alquran loo ko mënoon a jàng te fekk xamoo li muy wax, daanaka rek maanaam yow li alquran ji faj ci wàllu jikkoog ci wàllu yi muy traité ci ay mbir doo ci xam dara. Kon li yadabbaru ayaati yi googu moo koy moom de nit ki di ciy jëm kem kàttanam. Kon ba ca njëkk mooy jàng gi. Alladina yatluuna kitaab allah, ay boobu, inna alladina yatluuna kitaab allah. Gis nga kon yatluun dañ koy jàng. Fee mu ne li yadabbaru ayaat yi mooy kon dañ koy settental. Ñaari buntu yooyu yëpp boo ci doon xool aaya yu bare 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 ci rot yoo xam ne bu doon ne waxtu wiñ ma jox xaw na koo yaatu, indi naa ko fii, kon ñu jàngat ko aaya par aaya, muy ne dañu ko war a jàng ak dañ ko war a settental. Ñaar yooyu buñ ci jëmee ci jàng gi ak settantal gi dafa am beneen résultat bu muy jur, mooy topp. Topp googu it da ngay gis ne aaya yu baree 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 bare ci alquran da koy traité. Dafa mel ne nag waxtaan wi dafa laal tomb bu yaatu, waaye nag dañ koo jox waxtu wu xat xat xat, ndax 30 nangam minute fii nii xawma ba xam jeex na am jël ñaata laa dese 23. Léegi kon dañuy mujj nag li ñuy tudde ruusu aqlaam la ñuy def, maanaam liñ naroon a waxtaane bopp yi tomb yi la ñuy waxtaane, tomb bi maanaam tomb sàngam tomb sàngam, waaye duggati ci détail moom buñ ko defee du dem. Topp mooy résultat bi, ndax buñ jàngee ba pare settental dégg nañ, ah mooy sameex naa gi. Léegi sameex naa am na lu ci war a topp. Ay moo tax borom bi ba muy tagg ñi gëm amana rasul di leen tagg di lu ñu wax wa qaalu sami'na wa ata'na. Ñee moom dañ ne ñoo lànk ñun sami'u ñun sama boobu sax ñun bëgguñu ko, ñun déggul ñu. Xam nga ñoom dañ ko dëddu, dégguñu sax. Booy nangoo booy jàng fi alxuraan ñoom dañ ko dul dégg sax, ñoom dañuy dem fépp fu ñuy waxe alxuraan dañuy dem. Doo leen fekk ci jenn daara, doo leen fekk ci benn école bu ñuy jàngi alxuraan, doo leen fekk ci jenn jàkka, duñ déglu rajo alxuraan, Duñ waaw, lépp luy alxuraan dañ ko effacé ci seen bopp. Ñooñu moom sami'naa gi ci boppam lañ bañ moom, nanguwuñ ko de. Moo taxit looy gis lépp lu alxuraan di digle ñoom dañuy doon safaan ba. Tey suñuy ndaw tey ci ñi nga xam ne bàyyiwuñ xel ci yarub gaaya, gaaya yan mooy ñan? Ahlu féttéerlu, ñii kontaranteeg Yàlla. Ñooñu daa bokk ci seen première yar mooy fexe ba nga sori téereb Yàlla bi, doo ci xam dara. Bañ ñu tegalee saaru njàngin yoo xam ne nit ki mën naa jàng bañ ne léegi docteur la wala sax ku gën a kawe loola, nga ne ko foo toll ci alxuraan ji, ma am ah bon, man nag moom affaire bi soriwuma ci nag, waaw man daal daal di bëgg a wax fii benn aaya di ci yàq. Léegi ñu ne kii ban diplôme la am, ñu ne diplôme yi gën a mag, mais aaya donc ayatul kursi donc mënu koo jàng. Te ba pare loolu moom da koy def ndam naa non man nag soriwuma ci, soriwuma ci. Loolu système la bu ñu tegal boo xam ne liñ bëgg mooy sami'naa gi du am, doo ko déglu, doo ko xam. Waaye léegi boo ko dégluwul xamoo ko moom, ndax da nga ko mën a topp? Kooku dañ koy mën a récupérer ñoom, jël ko di ko jouer ci seeni match. Maanaam dañuy àbbu suñuy jour, àbbu suñuy jour, ñun ñooy équipe bi waroon a jouer match bi, ñu ne ma aga kaay yow aal ma kii waaye ak kii ak kii, ñun kooku dañ koo soxla, dem jouer ko ñoom. Samee naa gi buñ la ko xañee rek mën nañ laa jouer loo seen match ñoom. Waaye wa ataanaa gi moo ciy topp nag, te mooy résultat bi nag. Ataanaa gi mooy lan? Mooy topp gi nag. Mooy léegi nag alxuraan dong ngay def mu doon sa kilifa, duutoo nangoo am beneen kilifa gudul moom. Tomb boobu damay faral di déglu waxtaane suñu baay imaam Ali Badara Ndaw. Yéen a ngi doon wax léegi ñi génn ci daara ji di sos ay daara ak ñoom seen yooyu, waaye am na ñu fi génnewul de ndax jàngewuñ fi, waaye nag ci imaam lañ génne. Man de kenn moom mën naa cee boole sama bopp la, parce que dama koy déglu rek. Faatu na waaye maa ngi continuer man di déglu rek. Démb ba bi may tëdd moom lay déglu, damay déglu rek. Te heure bu ma dégloo daf may jàngalaat lu bees tàq loo xam ne day mel ne mësuma koo jàng. Foofu moom dafi daan faral di taxaw muy ni wan ne bala ñoo man, maanaam bala ñoo mën a gërëmloo Yàlla day fekk genn kilifa dong lañ mën a am muy Yàlla, te duutu nangu keneen di Yàlla Yàlla lu suñu kanam, maam di xëccoog Yàlla pouvoir boobu, maam maa leen di yilif ku dul Yàlla. Fii ñu ngi koy nangul nit, ñun suñu nangu ci Yàlla dafay des. Loolu nag la ñu Yàlla wax ci alquran, mooy topp gi nag. Ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wala tattabi'u min dunihi awliya. Topp leen li ñu wàccee ci yéen mu bàyyi ko ci seen borom, te bu leen jël leneen lu dul Yàlla di leen def ay péete di leen topp. Awliya foofu mooy ay péete, mooy ku lay yilif koo xam ne danaan la fii ngay jaar, ngay jaar foofu. Kon ñëwaatal ca séddaliin gu njëkk ga, mooy ñi nangul Yàlla ak ñi ko nangulul. Ñi ko nangulul ñoom kan mooy seen péete? Ndax Yàllaay seen péete? Ndax gërëm nañ téereb Yàlla bi doon li ñuy topp? Ndax gërëm nañ nangul Yàlla ci lépp lu mu ne nii la ñu ne nii la, lu mu ne du nii ñu ne du noonu? Déedéet, ñoom nanguwuñ lool de. Waaye ñi ko nangul moom ñoom la Yàlla waxal foofu. Kon aaya boobu ñan ñoo ko moom? Ñi nangu. Ittabi'u, topp leen yéen ñi nangu. Kon yéen ban ordre ngeen am? Topp. Lu ngeen di topp? Maa unzila ilaykum min rabbikum. Kon foofu Yàlla dalaa wax toppal, wax la it li ngay topp. Loolu it détaillé na ko ci yeneen aaya wa yu bare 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 bare. Wattabi maa uxiya ilayka min rabbik, maa yuuxa ilayka min rabbik, ak yeneen aaya yu bari yoo xam ne ci loolu lay détaillé wan ne topp gi looy topp mooy li ñu wàccee jëme ci seen borom. Kooku même ñu nag yonent bi ñoo ci bokk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam Yàlla bu koy topploo da koy wax li muy topp lu mu. Léegi kon ndax yow da ngaa bokk ci kuréelu ñiy nangu, amati nga droit topp lu dul lii? Déedéet, ab jullit amatul droit topp lu dul lii kese. Kon moom li ngay topp lenn rek la mën a doon, muy alxuraan ji. Lu wuuteeg moom lu mën di doon ci kaw àdduna, yow da ngaa amul sañ-sañ, Yàlla may la nga topp ko, dala koo aaye.
Mooy wala tattabi'u min duni awliya, parce que loolu day dugg, day bokk ci yi ngan ngandalu ci kanam Yàlla. Maanaam sañ-sañu kaay leen topp ma, képp ku ko fi wax ku dul borom tabaraka wa taala, yaa ngi samp sa ndënd ci kanam Yàlla ne ko man it dañ may topp. Waa lu tee nga sos sa jaami bopp ñu topp la? Bindal, boo bindee kay ña nga bind dañ la topp. Waaye ñëw ci jaami Yàlla yi nga xam ne Yàlla leen bind ne leen kaay leen topp, ak nag noo ko mën a tudde nag. Kon fii li nga fiy dégg mooy ab jullit genn kilifa la am, muy borom bi dong ngay kilifa am dong nag. Waaye lii ndax ñun war nañ cee mën a ragal dara? Maanaam Yàlla dong ngay sama kilifa, ku dul Yàlla say wax mënoo wax ba ma jëlal la ci dara lu dul rek fii ma day dëppoog li Yàlla wax. Lii lu ci jullit war a ragal. Kon li muy firi mooy ñun jullit ñi ndax dëgg-dëgg topp gii ñi ngi ci. Boo ko lay xool nag da ngay gis du ñàkk nag am na ñu ca nekk, waaye nag yarin wi gaa yi yar gaa yi léeg-léeg foofu mi ngi fiy indi lu doy waar. War ne la moom topp gi déedéet, du Yàlla kese lañ war a topp de, du Yàlla kese lañ war a topp. Am na ci ñoo xam ne dañ naan la ak topp moom Yàlla da caa amul dara. Am ñu ne waaw am na ca dara, mooy julli yaag woore ya, waaye yeneen yi ci des nag amu ko. Yeneen yi moom daa am yeneen yu ñuy war a topp yu dul yooyu. Yow jullit bi nangu nag da nga naan déedéet, ak topp lépp laa wax, lépp, keneen amu ci dara, Yàlla dong ci am dara, Yàlla dong, keneen amu ci dara. Keneen ku ci bëgg xëccoo kooku da ngay doon Yàlla ba pare door koo xëccoo. Topp moom Yàlla, ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum. Aaya yi wax loolu aaya yu xaw a bari la, moom it defe naa ne xaju fi. Kon ñu dem ca beneen tomb ci yi ñu Yàlla toppaloo foofu. Yéen ñëpp a jàng alquranul karim, waa wala déet? Laaj bii nag yéen a koy tontu. Yàlla suñuy mbir ndax danañu yéen atte woo leen lu ngeen bëgg, seet leen ko nu mu leen arrangé rek ngeen defe ko noona, kooko bàyyee naa leen ko. Wala def nañu atte woo leen li ma leen wàcceel muy alquran ji. Loolu ab laaj la bu ma jëmale ci yéen. Luy tontu bi? Waaw, dama bëgg ñépp ànd ci wala ma gis ak wuute. Léegi ku ci ànd na yëkkati loxoom. Ku ci ànd na Yàlla day wax nañu fa lu ñu war a atte woo. Wa anihkum baynahum bima anzala Allah, wàcce attel seen diggante ci li Yàlla wàcce. Léegi loolu ku ci ànd, ku ci àndul na yëkkati, ku ci àndul léegi, ku ci àndul daa am ku yëkkati de, xanaa xamul déggul laaj bi. Ku ci àndul léegi nag gis nga fii daa am lu ma fi bëgg a wax. Li tax ma def ko dialogue mooy bis bu ñuy jàngale ni ñu war a jàngale, sénégalais yi ne ay jullit lañ, ñëpp nii la ñuy mel, dañuy àndandoo yëkkati seen loxo ne ñun lu dul li Yàlla atte kenn duutuñu ci atte. Boobaa kan moo ñuy forcé? Kan moo may forcé? Tey ki lay forcé dana jullit la, ki lay imposé lu dul lool dana jullit la. Kon moom dañ koo nax, kon ñiñ nax ndeke bari nañ. Léegi wax yépp foofu la nekk, mooy nu ñuy def ba nax yii ñu détecteel ko nit ñi, bañ liñ doon di ko woote woon ne ñun ay jullit lañ, mu doon lu dëggu ci ñoom. Te bàyyi camp yi jàmbur yi ñi maanaam dem di jouer ci équipe bu jàmbur bi rek. Maanaam ñoom dañoo ab ay joueurs yu bari fi mu ne nii, joueurs yi dañ leen a war a récupérer waat ñuy jouer seen ñu mën ñoo dugalal. Yor équipe bu baree baree bare, waaye gars yi àbb la, maanaam daanaka équipe ñaata lay doon ñaare 11, ñu àbb la 10 yi nga dese kenn kese. Ndaw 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 bii yu bari yu lay dugal. Loolu moo ñu dal tey. Tey bari na yoo xam ne tey ña koy débat di ca wax di ko théorie, boo leen laajoon noo tudd, mu ne nag Muhammad, Moussa, Isa, loo doon jullit, waaye fekk ci camp yi maanaam dañ ko àbbu, dañ ko nax. Kon jàng téere bi di ko settental, di ko topp, waaye di ko attewoo. Attewoo boobu nag ci lépp la, du lu ñuy settee leen de, ndax borom bi da cee settee leen déedéet. Ba ci yàgg sa doom sax seen diggante téere bee fi àtte, sa biir kër téere bee fi àtte, mbedd mi téere bee fi àtte, dëkk bi téere bee fi àtte, réew mi téere bee fi àtte, adduna bi téere bee fi àtte. Loolu la Yàlla digle. Léegi nag loo ca man ci yee Yow da nga koy taxawee, la nga ca mënul nga bañ ko ci sa xol, waaye mënoo cee ànd. Te yow li nga ci man moom nga taxawee ko. Kon fii ni bokk na ci li nga ci man moom mooy taxawee ko ci sa kër ak ci sa njaboot. Waaye nag foofu léeg-léeg ñuy naan ñun de dañ ko bëgg a attewoo ci lépp, fekk kër gi nga xam ne moom ñun ñooy président bi, attewuñ fi lislaam bi, attewuñ fi téere bi Yàlla bi de. Kër gi musique a nga fi daw, musique bii fi daw, lu ci téere Yàlla bi atte? Kër gi télé bee mi ngi teg ay film, film yooyu lu ci téere Yàlla bi atte? Diw mee mi ngi fi xeesal, xeesal boobu lu ci téere Yàlla bi atte? Diw mii day caaxaan, day wax waxi caaxaan ak ci jëf-jëfi caaxaan, loolu lu ci téere Yàlla bi atte? Kee du julli fajar, lu ci téere Yàlla bi atte? Kon buñ ko mënta atte ci kër yi, mënuñ ko atte ci réew mi. Loolu moom buñ ci kenn nax. Maanaam dañ koy atte ci kër gi, te atte ci kër gi it am na bu koy jiitu, mooy ñu atte ko ci suñ bopp, parce que loo gëmul mënoo ci yilif kenn. Yow nga ne ku fi julliwul fajar danaa def nii, ba pare yow yaay tëdd nelaw ba 9 heures, ba xam nooy attee. Yow koy yaa war a jiite fajar kon, waaye yow mi attekat bi yaay nelaw ba 9 heures te naan ku fi julliwul fajar ma teg la lii, doo ko mas a teg kenn. Kon atte bi day tàmbalee ci sa bopp, ngay atte woo téere Yàlla bi ci sa bopp ci lépp nag, daal ci atte njaboot gi. Waaw, foofu nag la sa responsabilité yamagul. Bu dee ne kuy jàngale la, nga jéem di ci jàngale ndànk-ndànk. Lii am ci kër googu, bu amee ci geneen kër, am ci geneen kër, léegi société bi atte woo ko. Nii rek la, lii mooy yoon wi, mooy jàngale. Kon yoon wi fi mu ne nii du leer na lu dul jàngale. Gis nga yoon wi Imaam Ali Badara Ndaw nekkoon, mooy sos daara di jàngale, di jàngale bay former lii ngeen wax léegi, luy tolloog nangami sëriñ daara. Kii bi mu waxee 20 rek, dégg naa ci ginnaaw ñuy daal di ci tàmbali teg lim boo xam ne bu ñu àggoon kon 30 yi day daal di mat léegi. Loolu mooy andi nit ñi dem ba xam téere bi Yàlla bii, gëm ko ñoom, di ko atte woo ñoom ci seen biir. Nga xam ne dañuy dem ba buñ ko attewul woonoon ci réew ma it, ñoom mën na leen a bañ a lor lu bari, parce que ñoom fekk ñoom ñi ngi koy taxawal, ñoom ñu ngi koy dund, ñoom ñu ngi koy dund bu baax. Kon lii mooy liñ bëggoon a tënk, di ñaan borom bi tabaraka wa taala defal ñu tawfiq ak barke, boole ñu ci ñiy taxawal téeréem bi, ci jàng ko, ci jëfe ko, ci topp ko, ci wommatul ko. Di sant mbooloo mi yépp, waaye nag bala maa tëj ma sant sama waajur, sama yaay. Nit kat boo àndeek sa kilifa waroo woon a wax sax lu dul bu la joxee kàddu. Kon yaay buy ñoo ngi lay sant bu baax a baax a baax ci nangu gi nga ànd ak nangoo ànd ak sa doom, di la ñaanal Yàlla tawfiq ak barke, di leen sant yéen ñëpp. Jazakumullahu xayran, ahsanallahu ilaykum, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة.